Waaw, fooy féexloo ci Mara bi ah. Fan la? Mara moo neex. Fan la? Fan la? Dañuy jéem a dem wuti foofu féexloo.
Yaa ngi gis, yaa ngi gis.
Ah, amul problème, loolu kay dina ko réglé, dina ko réglé. Loolu la gis. Yow bàyyi ma ñëw nga xam lu ma la gën a tegal. Waaw. Waaw,
Asalaamaaleykum monde sportif bi, man la Mame Omar. Waaw, tournoi bi nag ñoo ko organisé woon nag, waaye am nañ ci satisfaction totale, puisque li ñu bëggoon rek am nañ ko. Li ñu bëggoon mooy xale yi bokk ci fomi, ñu organisé woon ko pour loolu. Donc en tout cas daal ñu ngi gërëm le parrain Aziz Leye, di gërëm Moussa Niang, l'honorable député Mor Kane Ndiaye, di remercier ñu jàpp ci tournoi bi ñëpp. En tout cas daal tournoi bi niñ ko bëggee woon daal am nañ ci réussite totale. Ñu ngi ñaan déwén mu gën a neex quoi. Nag jàpp nañ ni loolu doo nga mën a développer footballu Ngaye, te incha Allah dinañ ci bay suñu waar quoi. À chaque fois moo xamee ne mën nañ ko organiser rek, dinañ ko organiser incha Allah. Merci, merci.
Ñooy kontaan di remercier ñëpp, ci tamit di sant sëñ Sall ak gars yëpp, parce que chaque jour ñoo ngi yeewu suba gi, 6 heures du matin la ñuy yeewu di entraîner booy suba ngoon bu dee bëccëg. Moo tax lii nag moom mérito nañ ko quoi. Moo tax boo sant nañ ñëpp nag, jàpp nañ si gars yi, jàpp nañ si ba si président, jàpp nañ si ak Ngagne Ndiaye, ñoom ñëpp jàpp nañ si bis bi daal, bàyyiluñ ñu dara. Moom kontaan nañ tamit si waa koñ bi yëpp.
Ma représenté woon fi ànd ci ak Babacar Mbaye bu Fatick ñu fi jógee. Muy loo xam si aussi dañ ko bëgg di ko pérenniser, parce que dañoo jàpp ni xale yi ci famille la ñu bokk, te souvent dañ leen di fàtte. Ñun on s'est dit que dinañ boole li ñu am lépp, ñu organiser leen ñu mën a fubal. Mais nag période bi ñu ko def aussi moom moo tax ñu ne ah, ñun dañuy innover. Au lieu que ñu fi indi ay coupe ak leneen, ñun dañu préféré ak ouverture bi ñu indi fi loo xam si ay fourniture la, xale yi dinañ ko mën a jariñoo, xale yi dinañ xam ne kat ñi nekk ci seen ginnaaw li leen sant mooy jàng. Et jamono ji aussi fi mu toll nii xaw na doy waar, donc c'était aussi une occasion nu wàcceel parents yi yenn charge yi mu jëm ci fourniture yi mu xaw a oyof. Mais tournoi bi bëggoon nañ ci ban koy organiser def loolu nga xam si noonu la naan ubbi tey jàng tey, ñu def ko une réalité. Mais xëy na Yàlla dogal na weekend passé bi ñu ko bëggee amoon na ay xew-xew yoo xam ne si xew-xew jamono la te mënu woon ànd ak fo bi, moom moo taxoon ñu poussé ko ba tey. Mais am nañ ci mbégte torop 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 et di remercier aussi Ma Omar mi nga xam ne si moom moo nekkoon l'organisateur, ñu jëloon ko teg ko ci loxoom mu organiser ko ba mu egsi fii. Et di ci remercier aussi l'honorable Mor Kane Ndiaye, teew na fi aussi, jàpp na ci, de même que Thian aussi ak Baye bi mu àndaloon. Di leen sant, di leen gërëm, di sant ñi fi teewoon ñëpp. Xam ne aussi xale yi ñun war a jàppale la, ñoo xam si war na nekk seen ginnaaw di leen toppatoo, loolu moo waraloon.